Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Nuyoo bi ñu indi nag, nuyoo kilifa kër gi la, di Sëriñ Abo Touré ak njabootu Cheikh Abdou Karim. Mën nañoo tudd Soxna Bintu ni ko jëwriñ tudde léegi, muy waajuru Sëriñ Moustapha Mbacke mi mu wax, nga xam ne njabootu Sëriñ Abdou Karim moo ci mag tey, ak magam Soxna Awa Touré. Sëy boo mi nga xam ne nag mooy xalifa bi, moo rakkam Sëriñ Omar ñoo yebal délégation bii ngeen gis. Délégation boobu ñu tudd ci lim bu yam rek ngir guddi na. Sëriñ Mamo Touré moom Sëriñ Cheikh Touré moom Sëriñ Abdou Karim Touré moo nekk ci bopp bi, ànd ak ay rakkam ku mel ne Sëriñ Cheikh moom Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdou Karim Touré, ànd ak rakkam Sëriñ Omar Touré moom Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdou Karim Touré, waaye ànd ak seen rakk Sëriñ Alhaji Touré moom Sëriñ Modou Touré moom Cheikh Abdou Karim Touré. Bu ñu tuddee ñooñu dañuy yóbbaale njaboot gi ñu àndal ñëpp ci nuyoob Sëriñ Abo. Mu wax ne mu ngi sant bu baax, tey gërëm bu baax, tey rafetlu bu baax a baax lii. Wax na ne jëmm yi nga xam ne ñoom la yabal ñu teewal ko fii, moom li mu ko jàppee mooy jëmmi boppam moo ñëw toog fii tey ci kër Cheikh Ibra. Nee na nag Sëñ Abdou Karim bu jógee këram dugg kër Cheikh Ibra, këram rek la duggaat. Cheikh Ibra tamit su génnee këram dugg kër Cheikh Abdou Karim Touré, këram rek la duggaat. Ndax ñoom ñaar loolu lañ xam ci ñoom, loolu lañ nekk woon. Waxtaan wi nag dana jafe lool, ndax sëñ Gànna li wala fi wax, ay yow de da ngaa luqar ñi xaw ma sama lanc, loolu daf ñu ko def moom ba pare. Daanaka fi mu ne nii kilifa yi mënoon nañoo ñaan rek ñu daal di yeweeku, ndax moom luqar si na lanc bi ba noppi, ndax wax na lépp, wax na lépp moom. Ba tax na kon wax dana jafe. Sëñ Abdou Karim mook Cheikh Ibrahima lu jiitu ci daara yi Sëriñ Touba, booleeg Yàlla da caa jiitu woon, booleeg Yàlla ci waxin, ndax Cheikh Ibrahima nekkoon na kër Mor mutu fa. Ba mu fa nekkee am na fa ab diir di wut Yàlla. Wax nañ ne sax mag ñam fa bokkaloon nekk daanañ am lu mel ne toolu àllarba. Waajuram soxna Seynabu laajoon ko loolee, ne ko nag mag ñi dañuy ami toolu àllarba ñi nga fi nekkandool te yow gis ñu nga wut ko. Mu ne da yaay man de daa mel ne soxlawuma loola, daa am lu ma bëgg di ko wut. Mor mutu fa mii nag saa yu ma tàllalee samay loxo di tàmbali di ñaan, damay gis wàllu yëpp daje ci loxoam, ma xam ne fii ab cër a ngi fi. Waaye moom lu mu ko jural moom Cheikh Ibra dem na ba àgg ci jàkkay Mor mutu fa joojee nekk fa Makka Touré. Moom Cheikh Ibra moo wax Sëñ Abdou Karim ne ko sa jàkkay maam joojee ba ma fa daan julli alxuraan ñaar rakka laa ko doon def. Loolu moom moo ko nettali Sëñ Abdou Karim, ndax seen diggante la ñoom ñaar. Mu ne ko alxuraan ñaar rakka laa ko daan def, su ma nee allahu akbar, su ma rukkooxee fekk na téere kaw bi dafa daanu, ma door rukkoo. Su ma jugaatee taxaw ngir indi ñaareelu rakka bi, Mariama lay tàmbalee baag si minal jinnati wan naas si door a rukkoo, muy xaaju suuf bi. Waaye nag ne daan ne Sëñ Abdou Karim saa yu ma nee allahu akbar bala ma ne asalaamaaleykum, fu wàlli yu nekk ñu teg ko sama kanam, ma xam wàlli wi wu mu doon, fu dara jaam tàmbalee ak fu dara jaam toll. Te loolee lam gisoon foofee ñuy wut ay toole àllarba, mu ne moom li ko yëkkati du am te booba foofu la nekkoon di wut Yàlla, am ca ñu doon wut ay toole àllarba, moom mu ne wutu toolu àllarba, am na leneen lu bëgg lu toolu àllarba. Waaye yaakaar naa ne allahu akbar bala ngaa sëlmal fu wàlli yu nekk ñu teg sa kanam, nga xam wàlli wi wu mu fu dara jaam tàmbalee fu mu yem, def naa loolu moo gën toolu àllarba nag moom. Te loolee amee na ko fa, daal di yëkkati fii tànk bi moom Cheikh Ibra nii la def Sëñ Abdou Karim ne ko xoolal sama fii lu xonq lii dafa dattu ba fekk si lu ñuul li, mu ne ko jullee ma ko teg ca sa jàkkay maam joojee, jullee ma ko teg. Kon loolu moo man moo tax ma ne booleeg Yàlla gu jiitu woon la ci waxiin foofee la mbir booba di ko gutoon ci sëriñ bi. Kon loolu waxiin la, booleeg Yàlla gu jiitu woon diggam ak sëriñ bi la woon. Waaye buñ dikkee sëriñ bi dana leen gën a boolewaat. Kon ñoo nuyoo Ci ñu ngi ci nuyoo bi ba tey di nuyu sëñ Mbàkke ak njaboot gi yépp, waaye nag di ñaan njëggal ak Yàlla ak yërmandeem ak teraanga ji nga xam ne Cheikh Ibra daf koo am ci liggéey bi mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa sédd ko cër bu rëy rëy. Cër boobee ñi nga xam ne dawlu ji nañ ku mel ne Cheikh Bassirou Fall alxuraanul karim, Sëriñ Bada Fall ak seen Cheikh Jëmb Fall mu doonoon xalifa bi, ak mbooleem ñi nga xamante ne nii dañ doon aw jullit sax mën naa ko waxee noonu, ñëpp xaj nañ ci teraanga Cheikh Ibra. Yàlla na leen Yàlla teeru ci dalal leen, jotal leen ca teraanga jooju ba Cheikh Ibra teral leen teraanga yi gën a rëy rëy, te sàmm njaboot gi fi nekk. Ñu tudd rek sëñ Cheikh Fall Cokke, bu ko defee mu yóbbaale moom itam ñëpp. Sëñ Talla, yow ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar bu baax a baax a baax, tey sant tey gërëm taxawaay yi bu baax a baax, gis nañ lépp, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax. Tey nuyu sëñ Basiiru mais tamit bu baax a baax, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sëriñ Gana Messere Maxtaar, moom wax naa ko ci njëlbeen, nee naa ko yow da ngaa lu ca suñu lañ, yow dañoo waroon a jóg rek ñaan te daal dem lépp mat, ndax lépp mat na ba noppi. Su ko defee ba tey ci julli yooyu ma doon wax ci Cheikh Ibra, demoon na ba mu toll ko foo xam ne bu ko Cheikh Abdou Karim Touré masaan fekk fi barab, taalibe yi wër ko nii, daf leen di wax ah ñëw leen barkeelu ci moom, na taxaw ne jiite leen ñaari rakka, day tombé nag muy waxtu dagana naafi la. Su ko defee sëñ Abdou Karim jiite leen ñaari rakka ngir Cheikh Ibra leen ko sant, waaye moom nag day toog ne yabal taalibe ne dem leen mu jiite leen ñaari rakka ngeen barkeeloo ko. Suñ noppee Cheikh Ibra ne na addiye fekk addiye yëpp na ma fekk fi, ñu dajale na mu toll mu jox ko sëñ Abdou Karim Touré ngir terale ko ngir li doxoon seen diggante ñoom ñaar. Kon lii day mottali ak feddaliwaat kóllëre la, te wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana masuulan, suñu waroon ne mattal leen kóllëre yi ndax kóllëre lu ñuy laaj lay doon. Kon lii Yàlla na bokk ci liy mottali kóllëre yi. Su ko defee suñ gar na li ma ko wax lu xar ci nga sam lañ ci am na lu mu ci wax. Sëñ Abdou Karim Touré daf daan wat Sëriñ Touba wat, waaye nee na bisub ajjuma tamit la ko daan wat ginnaaw bu jullee jumaa ba noppi, ginnaaw bu jullee jumaa ba noppi daana ko lewi tamit. Su ko defee da koy fab def ko ay cëwri takk ko nii ci baat bi. Benn bis nag sëñ bi jàpp ci téye bu dëgër di ko gësam naan ko xanaa lii sa xarit bi ngay toppandoo Ibrahima Fall. Kon xaritoog sëñ Abdou Karim Touré ak Cheikh Ibrahima Fall jaar na ci làmmiñu Sëriñ Touba. Kon loolu mbir la moo xamante ne nii mooy li ma waxoon ne am na lu mu tàmbalee woon fële, waaye seenu boole dëgg-dëgg ci Sëriñ Touba la gën a mottale ko, te mooy jàpp fii téere yi sëñ Abdou Karim takkoon di ko gësam naan ko xanaa lii sa xarit bi Ibrahima Fall ngay toppandoo. Ne ma ne ko waaw Mbàkke, Ibrahima da lay toppandoo, waaye lii de mooy kawar yi ma lay wat ak we yi ma lay wal leewi moom laa dajale def koy cëwri nii takk ko ngir barkeeloo ko. Sëñ Tuubaa ne ma mat na ko, mat na ko, waaw Sëñ Tuubaa ne ko mat na ko. Waaye li ma ci gën a yitteel rek ci wax jooju xisa boobu mooy li Sëñ Tuubaa ne ko xanaa sa xarit bi ngay toppandoo, waaw xanaa sa xarit bi ngay toppandoo. Loolu moom ci làmmiñu Sëñ Tuubaa la jaar diggante Cheikh Abdou Karim ak Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Abdou Karim nettali na ne benn bi Cheikh Ibrahima daf koo wax ne ko Abdou, mu ne Mbàkke, mu ne ko sa waa ji de damaa bëggoon a nax biig. Cheikh Ibra nag sëñ bi lay wax, mu ne ma ne ko Fall nu mu la bëgg a naxe? Mu ne ko damaa gis muy dem rek ma xam ne ci boromam la jëm, ma topp ko rek, ne ko dann rek, ne ko dann rek, ne ko dann rek ba mu àgg toog. Nee ma ni ma àgg si ci ginnaawam toog, nee ñoom ñu ngunum ngunumi ay baat ay ñoom ñaar yu néew. Nee ku tedd gi ne ma gees, lii nag Cheikh Ibra ko nettali sëñ Abdou Karim rek ngir séq nañ ko ñoom ñaar. Nee ku tedd ki ne ma gees ne ma Ibrahima, ne ma ne Mbàkke, mu ne waa dégg nga li sa borom waxa? Ne ma ne ko Mbàkke man waxi yow rek, yow rek laa xam say wax, man xaw ma waxi keneen, say wax rek laa xam, xaw ma waxi keneen. Ne mu ne moom de daa wax ne fii ku dul julli du woor du fi ñëw. Ne ma ne ko waaw, nee ko man li ma ba jàppoon ba mën a ñëw fii kay man dara du ma ko tax a bàyyi nag, moom li ma jàppoon ba tax ma mën a ñëw fii jàpp naa ci te du ma ko bàyyi. Nee ma gis ñoom ñaar ñu ne waat ngunum ngunum ne ci Yàlla ma xam ne nangul nañ ma. Waaw, ñu ne waat ngunum ngunum ne ci Yàlla ma xam ne nangul nañ ma, ginnaaw moom nee na ko ku war du julli du ñëw fii. Nee mu ne ko nee ko li ma jàppoon ba ñëw fii du ma ko bàyyi, ginnaaw man li ma jàpp mën na maa indi ba fii kay. Ah wax dëgg Yàlla ku dem ba foofa te li nga jàpp yóbbu la fa daal di ko bàyyi nag dana xaw a yéeme. Nee bi ku baax ki waxee nee na xaw ma nag la ñuy wax, waaye dégg naa ngunum ngunum ba yàgg ñu ne ci Yàlla ma xam ne nangul nañ ma rek, loolu rek ma ci waaw loolu nangul nañ ma. Sëñ Gana lu xar ci nga sama lañ Sëñ Tuubaa da wax ak Cheikh Abdou Karim di waxtaan moom yàgg mu daal jekk-jekk tàllal baaraamum ndeyjooram bu tedd bu sell ba ne ko tegg ci baaraam bëtub sëñ Abdou Karim bu ndeyjoor bi, ne ko Abdou, mu ne Mbàkke, mu ne ko loo mën a gis Ibra Fall raw na. Ñu yaakaar ne fa la yem, mu ne ko teggeet teg ko ca nopp ndeyjoor ba, ne ko Abdou, mu ne Mbàkke, mu ne ko loo mën a dégg Ibra Fall raw na. Rawug Ibra Fall ci làmmiñu sëñ Tuubaa la jaar ba tey. Kon ku nangu ak ku gàntoo ci yam Ibra Fall raw na, loolu la Yàlla dogal, loolu la sëñ Tuubaa waxit nag. Am déet, loolu rek la, loolu rek la. Wax na tamit sëñ Abdou Karim ne ko xoolal sama ñetti téere yi, moom da daan xaritoom la woon, dañ daan waxtaan lu baree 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 bare. Xoolal sama ñetti téere yi, bii Cheikh Ahmad Tidiane Sarif moo ma ko bindal, bii Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani moo ma ko bindal, bii Cheikh Omar Foutiyu moo ma ko bindal.
Abdou, xam nga luñ ci jublu woon? Mu ne ko dañoo bëggoon ma bokk ci seen yoon, ndax man yoon woo bokk suñu borom feesal yoon woowa. Ku weddi laaj Bàmba ji nag moom ba xam yoon woo bokk rek suñu borom feesal yoon woowa. Waxi wàllu yu la nag, ndax man nga ne waaw, Abdou Khadir Jeylaani kañ la fi jóge woon ak Cheikh Ibra kañ la ñëw, Cheikh Ahmadou Tidiane Sarif kañ la fi jóge woon, kañ la Cheikh Ibra ñëw. Waaye nag Sëñ Tuubaa daa waxoon ne kalaamuhum ida dahaaka yaa baliid fa qul kama qaala zakiyu Abdul Wadud kalaamu awliyaai lastu afhamu li annani ana ana wahum humu. Ne wàllu yu bu ñu waxee seeni wax bu la jaaxalee ndax xamoo la ñu wax, ne laa man kat man donga, ñoom nag ñooma, ñoom ñooma de, waaye man man rek la, man daal man laa, man sama bopp laa xam, ñoom it seen bopp lañ xam. Bul weddi, bul dingat, bul def dara dara, bàyyil bàyyi bàyyi bàyyil noona rek. Loolu lépp kon séq nañ ko. Ñoom nag ñu doonoon ñoo xam ne ci ne ko sëñ Gana waxee, liggéeyu Sëriñ Tuubaa moo mel noonu, duy leen ba ñu fees dell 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 dell. Te moo ne ci gaa yi yàlla yi am na ci ñoo xam ne bu ñu feesee seen mbir bu feeñee duñ bëgg lu génn àdduna. Ñoom nag Sëriñ Tuubaa dañ defar ba nga xam ne luñ fees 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 dañ fiy nekk rek ba waxtu wa soobee yàlla. Waaye am na ñoo xam ne moom bu ñu feesee dañuy daal di bëgg a génn àdduna. Am na benn téere bu ma yër, borom téere ba jàngale ne dafa maraloon maral tëxa taw rek. Nee na nit ñu baax ña génn daje ñaan yàlla lu ne ñu def ko bëgg rek mu taw, baaw naan ci nuñ koy waxee, mu tëxa taw rek. Am ci koo xam ne moom it nit ku baax la, nitu yàlla la, génn di doxantu ci xeer yi comme ni réewi arab yi di mel, montagne yooyu. Bi mu duggee ci wenn xeer nii, gis fa benn xale lu góor loo xam ne magee gut lool, xëy na 45 50 ans ci lay war a toll. Nee na bi mu ko defee mu fekk mu sujoot nii naan suñ borom sujootal naa la sama sujoot bii, waaye dara du tax ma siggi nag lu dul ndox mii ñu soxla da nga koo sotti. Nga xam ne bi mu ko tiimee mi ngi dégg muy waxante loolu suñ borom. Nee na bi mu daataan siggi rek asamaan si sóob ndox moo xam ne yéeme na. Nee na bi mu ko defee nag xale lu góor la, noir la tamit, nit ku ñuul la, ab jaam la tamit ci nañ ko waxee te na ko borom téere ba jàngalee. Nee na bi ndox mi sóobee ba nga xam ne léegi taw na nag, mu génn di dem. Waa ji nga xam ne taxawoon na dégg bi muy ñaan naan suñu borom su jootal naa la te du ma siggi lu dul da ngaa ñoo sottil sa ndox mi, daal di koy topp ndànk bàyyi ko xel rek. Su doxee ba xaw a sori tuuti rek mu daal ne jàll yàlla yàlla daal topp ci ginnaawam rek, di ko xool ndànk, di ko xool ndànk ba mu dugg ci genn kër ba mu xam ne fii la. Boobu nag asamaan si muuru na, lëndëm na. Mu daal di dem wut xàmmeekukaay, wax nañ saaw xeer la jël teg ko ci buntu kër gi ba mu feggu ba du gaañ kenn, ngir bu toppee buntu kër yi bu subaa xam kër gi kooku duggoon ku gum ci doon. Bi mu xëyee mu daal di ñëw di topp kër yi di xool ba gis xeer wi, mu xam ne xeer wii la tegoon, kon fii la soxlaa dugg. Bi mu duggee daal di nuyu borom kër gi, jàmmanteeg moom, ne ko man de dama soxla woon ci jaam yi, bëgg nga jaay ma benn jaam. Mu daal di ko ne ah, am na bu fi nekk de boo xam ne moom sawar naa lool ci jaay ko, ndax daal li ma ko jënde woon sax jëru ko ci man fi mu toll, jëru ko ci man, ndax moom daa yambare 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 yambare. Te mooy kooku sëggoon di ñaan ba ndox mi wàcc, ki ne woon suñu borom su jootal naa la te du ma siggi li feeg su jootal li feeg tawaloo ñu. Léegi bi mu ko defee nag mu daal di koy ne ko ma xool, mu daal di koy indi, mu daal di xool ne ko waaw kii de laa soxla. Fekk xool na ko ba xàmmee woon na ko, da ko waaw kii de soxla naa ko. Mu ne ko kii lay maa ko jënd, waaye li ma la ci wax moo ci nekk, jërul li ma ko jënd woon njëg xaaj bi song jëru ko woon de. Mu ne ko waaye man bëgg naa rek jaay ma ko. Mu daal di ko koy jaay. Bi mu ko ko jaayee ñu jiitlante ñoom ñaar. Mu ne ko waaw lu tax nga taamu ma ci jënd? Mu ne ko xarit day xam mbokkum xaritam, xam naa la biig laa la xam. Mu daan ne suñ boroom yaa saahiba sirri inna sirra qad sahara wala ubali hayaati baada mastahara. Ah suñ boroom sama sirru feeñ na, sama secret feeñ na, ginnaaw sama secret feeñ na, faat ma defatuma dara ci àdduna, soxlaatuma dund. Kooko attanut loola, waaye gaa yi Sëriñ Tuubaa yi ñoo attan loola yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.